Na ñëpp def ni ñu magal Muhammadu Rasulullah. Ba ñu nee la nanga tànn bi ci laay yoon ca la Muhammad. Ba ñu nee la nanga tànn, yaa tànn bi ci laay, tànn Makka ak Madina, beyti Maamuur ak Saam, Ridwaan muy sa bëgg nekk moo di say du say doom yëpp. Aminata baax ay sa Rasulullah. Aminata baax ndey Aminata yaa gën doom, ndey Aminata magu doom, ndey Aminata yaa raw doom, ndey Aminata magu doom. Ami jural nañu doom, doom dootu mel ni moom. Loolu faat na ba mukk mukk mukk. Sayyidil awwalin wa sayyidil axirin wa imaamul mursalin. Wax leen sayyidil awwalin, ay waay, wa sayyidil axirin wa imaamul mursalin awwalin wa sayyidil axirin wa imaamul mursalin. Ndey Amina sa doom jooje moom mooy ina mama yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad, ina mama ina mama ma gën giir masalum sifati linnaasi kama masala nujuum yalma bilay jëmm jooje yow yaay Muhammadu Rasulullah anta misbaawoy ana ñu bëgg yonent Yàlla Muhammad kullu fadin fa maa des duru illa ala li kawooy la du waaw bilay jëmm jooje yow yaay Muhammadu Rasulullah hakazatulay sama giri gën ci géer tama yonent Yàlla Muhammad dama il gawun tuxtaaru la karuma wala baw bilay jëmm yow yaay Muhammadu Rasulullah mama yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad, Muhammadu Rasulullah sama giri waaye mamada فتدون رسل الله بشرتين كما بك الأنبياء lay jëmm jooje yow yaay Muhammadu Rasulullah tatabaha yonent Yàlla Muhammad tatabaha jooju waay yonent Yàlla Muhammad bika rusul wa tasma bik ay waay wa badaw wa waay aliyaw ay sa sama ay sa waa jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah tabaxa wooy sa waaye mën ci ñett te mooy yonent Yàlla Muhammad bika rusul wa tasma bik aliyaw wa fataw wa waay aliyaw ana ni bëgg Muhammadu Rasulullah tarbi ci Yusufa neex baat bi ci Daawuda nguru Suleymaan nga yow dong Muhammadu Rasulullah yaa ko dénkaane Yaa ngoy xanaa yëgooni yonen bu ne balaa ñëw day déclaré sëg ñëw moom yonent bi ndekete ndaanaani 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 yow dem yaa leen may lu ñu daan bilay ndaanaan boobe du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah. Ana ñu ko bëgg tarbi waay tar boobe waay tar boobe Yusufa yax bàggi ci Daawuda nguuru Suleymaan nga yow dong Muhammadu Rasulullah yaa ko dinkaane xanaa yëgoon yonent bu ne baañu day déclaré sëg ñëw ndekete naan naani naan naani bilay ndaanaan boobe moom mooy Muhammadu Rasulullah wa patalil wujudi minka karimun min karimin abay kurama nasabun tasabul hula bil hula xalladat anu jawma juusaw bilay jëmm jole yow yaay Muhammadu Rasulullah wa muwayyan kasam suñu jamu diyun waa muwayyan ay waay waa muwayyan waa muwayyan kasam suñu jamu diyun asfarat anu laylatul xaraar bilay jëmm jooje yow yaay Muhammadu Rasulullah laylatul na ñëpp def ni magal Muhammadu Rasulullah mawlidi lazi kaana li diin sururuna bi yawmi wasiyaw bilay jëmm jooje yow yaay Muhammadu Rasulullah waa tuwaalate watawalate ay sama cangay doomi Mam Jaara bu sama jabaro xamama so waara ma jagnaawe rek ma Mor Jaara Sëriñ Cerno bi ay Ndaamal daaru góor gi taaloo Cheikh Modou Sam Mbacké maami Sëriñ Mbacké soxna loo moo waajal waajal maami Gaynde Fatma moom tey fat bay laa Cheikh ma ngi dem xayloo sa maama seexal ñi fi raw bàyyi sa xeex ku sob Gaynde Fatma loxo ca kaw bay Cheikh Saliou Mbacké bay moo Cheikh Saliou Mbacké maami Sëriñ Modou Bousso Dieng sa waaye moo waajal waajal sa li tawaat maay Cheikh Saliou Mbacké wasit sa laab maa ku bëgg Sëriñ Saliou Mbacké loxo ca kaw wasukuru laab maa lii wa binaay yasal iradaay ana samay xaadimi rasulilaay yaasal ifaad xaritu sa andaali bi dinaay yasal wujudi kulli bi juudi waddal wujudi fawqa ladaay ku sa borom la loxo ca kaw Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Saliou Mbacké, borom lagal, borom jàppandal, borom njurul, Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Saliou Mbacké yasal wujudi moo waajal waaj kulli bi juudi waddal wujudi fawqa ladaay Muhammadu Rasulullah moo si asamaan soxna Aysa samur ba mooy samaam samaam ma dëkk toj daaray mbaakol ba tax ñu bay ngangaam ku ne réeral ma laajul kay maalikum sangu samaam ma dëkk siiw soxna Aysa Gey bàyyi soxna Aysa Gey maami soxna Aysa ngi maami Sëriñ Moodu ku sopp samur ba de loxo ca kaw seen maam moo jëkk toj daaray mbaakol ba tax ñu bay ngangaan ku lay réere dal ma laajul kay maalikum sangu sa maam moo jëkk Ku ne réere dal ma laaju gil maali ko sangu Cheikh Modou Gueye Baye Dame mooy samaam Bamba ko seexaloon dafa wiri jaayu laay ku set Cheikh Modou Baye Dame loxo ca kaw ma du tuuti bay mag daam Cheikh Modou Gueye Baye Dame yaa waajal waajal mbër du tuuti day mag daan ku sopp Cheikh Modou Gueye Baye Dame loxo ca kaw ma du tuuti day mag daan ñaanal ñoo yaay sabu diine seen maam ma du tuuti day mag daan ñaanal ñoo ndam nga ci yoon lii man deeg Cheikh Modou Gueye Baye Dame mooy samaam l'islam beeg ci yow mi yàgg ngaa wax, yàgg ngaa jëf, yàgg ngaa digle ci l'islam maay Muhammadu Rasulullah ku farak moom daame aw fasaxati duram bisana maadaw wala sidu bilakwa bi tayaaru kaabun wal hasaanu wal kusayri xabbaara wooy ku farak moom daame. Fi laa koy yemale, ma pause tuuti comme ni sama rakk ji def noonu, Ibra Samb mu baax mii. Dafa ne ma sànq yaay jëkke ndax yaay sunu kilifa. Ma ne ko déedéet, jëkkeel. Waaw, ndax ndegam ñuy tox ku tox ni sa morom toxal ma dañoo yéen tey mego ba ñuy bokk yoon sallallahu alayhi wa sallam ak ku tedd ki Xaadimu Mustafa war nañ nii rek li war a mel. Samb, Yàlla def mag bàyyi la ak sa rakk yi, loolu ca kanam la. Sama xol set na guy. Muhammadu Rasulullahi Touré, Yàlla nga am jàmm. Kii nag di ñëw mooy Serigne Mbacke, Serigne Mbacke, ah, Serigne Mbacke murit. Waaw, di soppe sama Serigne ci Mour Kara Mbacke murit,